Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci seen naafile weeru koor bi ñu baaxoo di ànd ak yéen fii ci DMD TV. Ñu leen koy jëlale ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Mu wax ne guddi fukkeel ga, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, Ayatul Kursi benn yoon, Inna ansalnaahu 12 yoon, bala moo jóge fa mu doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram wi njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal tuyaabay 50 nit ci wayi dëggal yi ak tuyaabay 50 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeti àjjana. Dees na ko ràmbuloo 50 nit yoo xam ne sawara yay na leen. Kon nag mbokk yi, loolu moo doonoon naafile tey gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo.